Salaatun wa tasliimun
من النبي المولى
مخيس الذي في سر
والجار في أولى.
صلاة وتسليم
من النبي المولى
مخيس الذي في سر
والجار في أولى.
صلاة وتسليم
من النبي المولى
مخيس الذي في سر
والجار في أولى.
إلهي الذي بواب وآتيت أحدي
هذا والقولا
لدى قادني وادي
ثم كان لي
فأعطيت نفسي
عني بلا حولا.
ولسان سري
أناوي وزغلي
مرادي بلا كد
عني نفى الخولا.
على سيد السادات
بما قد به
دواما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen nuyu. Waaye nag mbokk yi, ana fan lañ leen nuyoo ak a ziare? Ñu ngi fii ci dëkk bu tedd bi, waaye ñu ngi fii ci Touba. Xam ngeen ni nag ko xool mbooloo mi suñ ginnaaw di nga xam ni am na xew-xew bu mag boo xew. Ana ban xew-xew moo xew? Mooy xew-xew boo xam ne yàgg naa xew ci lislaam, waaye yàgg naa xew ci Touba. Mooy saa yoon jubee màggaluk Touba, ki fi nekkal Serigne Touba day jox ndigal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu setal dëkk bi yëpp, ñu ànd koog mboolem murid yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, fenn fu ne waaye jóge fi, ñu àndandoo setal Touba. Xam ngeen ni loolu mooy yittey Mafaatihul Bichri. Mafaatihul Bichri bépp événement bu am rek dañ fay fas yéenee dem. Ki nga xamante ne mooy ab murid doon ab taalibe te daan dund événement boobu te Yàlla dogal mënta dem, mën naa toog fa mu toog di ko seetaan. Tey jii nag ñi nga ànd ak sunu jigéen soxna Jamilatu Jaxate. Incha Allahu taala événement yooyu yëpp seen télévision Mafaatihul Bichri fas yéeneen ci ànd ak yéen, benn du leen ci raw. Ma ànd ak sama jigéen, sama xarit soxna Jamilatu, di ko ñaanal suñu borom ma defal ko tawféex. Soxna Jamilatu, ana lan ngay wax bokk yi nga xam ne mooy bokki téléspectateurs yi Mafaatihul Bichri, waaye bokk yi nga xam ne dañoo safoo seen télévision Mafaatihul Bichri ba bépp événement buy jot rek ñu fas yéene dem foofa wanal leen ak événement boobu? Soxna Jamila, bisimilah.
Waaw, auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ Koso, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa àddina si yëpp, di nuyu El Hadj Cheikh Gueye mi ñu àndal, di la ñaanal bu baax a baax borom bi subhaanahu wa taala jàppale la ci Pastef bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ci télévision Mafaatihul Bichri. Yaakaar naa ne seen nañ la fu nekk ci réewum Sénégal, seen nañ la itam yoo ci barab yu baree bari yoo xam ne ci biti réew la, te li ko waral rek moom moo di sa Pastef. Yaa ngi ci def sa doole, def ci sa xel, def ci sa alal, def ci itam sa kattan. Ñu ngi lay ñaanal borom subhaanahu wa taala fayal ñu la, ndax mu mel ni ki initiative bu am solo bi nga xam ne télévision Mafaatihul Bichri jël na ko si màggal gi, rawatina tey mu ne du ma xaar ba màggal gi des juróomi fan wala ñeenti fan may doog a dem, waaye damay tàmbale ak yéen ci li nga xam ne moom moo di benn fanu safar, maanaam premier safar laay tàmbalee ak li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Te xam nga ne mbokki taaliba itam ñi nga xam ne ñi nga ci yeneen bërëb ñu ngi def ay émission yu am solo jëmee ko ci li nga xam ne moom moo di màggal gi. Waaye tey day bés bu am solo, tey nekk bésu mbégte. Man safar damay gis ne saa yu ñëwee rek nekkul sax murit, waaye jullit ñëpp dañuy kontaan, ndax dañuy yëg bésub Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi nga xam ne dafa waxoon ne lottu naa ci sant Yàlla man kese, waaye nag dama bëgg ñëpp di ma sant la borom bi subhaanahu wa taala su weer wi di safar ñëwee. Kon mu nekk weer woo xam ne weer wu tedd la. Tey nag ñu toll ci benn fanu safar, comme ni nga ko waxee rek, bépp xew-xew boo xam ne am na fi rek, incha Allah rabbi fas yéene ñoo ànd ak télévision Mafaatihul Bichri daal di leen koy wan. Mu mel ni kii itam noonu lañ fas yéenee ànd ak ba lépp loo xam ne rek dafay xew ci benn fanu safar ba 18 fan ci weeru safar, comme ni ko sëriñ bi doon waxee, xare ci yow ma sabti saamina asara li xidmatil Muxtaar fi shahri safar Lépp loo xam ne am na ci rek, incha allahu rabbi, fas yéene nañoo ànd ak télévision Mafatihul Bichri digtal leen ko ci suñu mën-mën ak suñu kattan, ndax wax naa leen le téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ak téléspectateurs yi, seen kóolute ak seen kóllëre moom la ñuy sagoo ngir mën a sukkandiku ci li nga xam ne moom moo di ndimbalil Yàlla ak kattanam ngir dimbali kooko ngir mën a def lépp loo xam ne rek day tax ñoom ñu bég. Ba tax na ñu ànd ak Serigne Koso, Serigne El Hadj Guèye, ñëw fii nga xam ne moom moo di Touba ci benn fanu safar bi. Noonu itam la équipe bu am solo nekkee ca Njaareem ci marché ba, incha allahu rabbi fas yéene nañ leen koo digtal. Ñenn ñi itam ñu ngi ci yeneen i barab yoo xam ne incha allahu rabbi bëgguñu dara raw leen ci li nga xam ne moom moo di màggal gi. Xanaa ñu ñaanal ñu rek bu baax a baax ñi nga xam ne fépp fu ñu nekk rek ñu ngi sàkk ci ñoom ñaan, ñu ñaanal ñu ñu am kattan ak wér goo xam ne danañ ko mën a eggale li nga xam ne moom moo di màggal gi. Sëñ Koso di ñaanal ñi nga xam ne itam jamono bi ñu toll ñi ngi ci warum billet ngir mën a ñëw Sénégal ngir màggal si, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jox leen ay billets yu yomb, macha allah. Kon daal sant nañ bu baax a baax ci ñëw gi ñëw fi nga xam ne moom moo di barabu tedd bi. Jumaa jaa ngi nii suñu gannaaw, kër sëñ Touba ngi nii, Mafatihul Bichri itam la ñu yore. Kon loolu mbégte la, sëñ Koso.
Jërëjëf soxna Jamilatu, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri. Niñ leen ko waxoon, xam ngeen ne bis bii mooy bis bi njëkk ci weeru safar. Weeru safar nag doy na sëkk rek nu xam ne mooy bis bi nga xamante ni lun mus tey ak ëllëg ci weer wi lañ ko muse, waaye lun mucc tey ak ëllëg ci bis bi lañ ko muccee. Kon mbokk yi, nii la seen télévision fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala, fas yéene nañoo ànd ak yéen ci ay reportage yu am solo. Kon incha allahu taala buñ jógee rek ci événement bi, dañ leen di wëral nag jëmmi mbale mi, xool kilifa yi nga xam ne ñoo manqué mbale mi, ku mel ne Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñu ànd ak moom ci reportage yu am solo incha allah. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي لكوني لو عبدا
وما كان لي مولى
بنجيب دبا
على غير سيد
به أتجي فتحا
وبين لك قولا
بآل وأصحاب
كرام تبدلوا
إلى واسع أرجو
فيما يقي جولا
صلاة وتسليم
إلى الله
على من به أرجو.
من الواسع الليلة.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Noo ngi nii nag ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ joxe muy bale dëkk bi. Kii njàkkaaral mooy sëñ Cheikh Ndigal. Sëriñ bi, ndigal lu mel nii nga xam ne Sëriñ Touba joxe na ko, jox ko Baye Fall yi, ban mbégte ngeen ci am ñëw jiital taalibe yi nii ànd ak ñoom di liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall?
Waaw, ñoo ngi sant rek bi ñu ci Yàlla boole, ndax xëy na yaakaarul woon ni mën nañu koo fekkee, waaye Yàlla bi nga xamee ne dogal nañu fekk ko, loolu la ñuy sant. Xam ne moom suñu bopp ku fi liggéeyal bale moom ku ne sa bopp nga koy defal, ndax li may ñaan waxtu nekk ni ñuy seetale kër Sëñ Tuubaa, Yàlla nu seetal suñuy bàkkaar. Ba tax na noo ngi sant taalibe yi nga xam ne nii dañ leen a woo ñu wuy si, te li ab taalibe lii rek la moom. Ah, at mu ne nag dañ koo baaxoo def, looy def ba at mu ne mu di la jig nag, bu yoboo bu dee bu dul woonuk taalibe sax àddina si rek jar na, ndax nasaafatu minal iman bu dee ci wàllug yoonu lislaam, an-nazaafatu minal iman, maanaam dañoo wax ni set dafa bokk ci gëm Yàlla. Kon gannaaw waxantuma laak taalibe boo xam ne damay wax ni bu njëkkoon mag ñi liñ daa faja dof yi mooy ñetti mbir, maanaam bale, maanaam buub ak root ak taxan, moom lañ daa faja dof yi. Te ba tey ñun ñëpp a dof. Kon waxtu wu nekk nañ ci saafarawu suñu bopp. Li gën ci liggéey nag, dafa am ku laaj sëñ Touba ni ko waaw di naw saaba ya ak seen daraja ya, mu ne ko mu daal di ko yónni mu dem, mu ñëw mu ne ko waaw bi ngay dem loo ca fas? Mu ne ko dara. Mu ne ko loolu rek la leen saaba yi rawe. Booy liggéeyal sëñ Touba, booy jóg da ngaan man kat maa ngi fas yéene liggéeyal sëñ Touba, di ci fas njéggalu tey ak ëllëg, wala la kem sa walaay pas-pas la nga ca wax, jiital loolu doog a jóg.
Ndax dañuy wax ni liggéey boo xam ne nii amul pas-pas mi ngi mel ni mboros ak wëñ goo xam ne fasoo ko, da lay topp rek nga xëcc mu jàll. Kon li ci ëpp mooy aqida di pas-pas, nañ ko ci fasaale. Ñu ngi fasaale nag nun bépp taalibe bi nga xam ni jëw na pour am yéene liggéey yel sëñ bi te Yàlla tax, moo xam day sàkku tuyaaba wala muy sàkku far ay bàkkaaram. Yàlla moo nu gën a xam sun màndargam bant. Li gën ci nun ci wàllu taalibe Yàlla nu ko defal. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, da ngeen kàddu yi am solo yooyu nga xam ni Serigne Cheikh Ndigal Fall, xalifa Serigne Cheikh Fall Baye Góor, wax na ko, muy ndigal lu am solo. Mbokk yi, noonu ngeen ko déggee, képp ku ko dégg rek da nga xam ni kon Serigne Touba woote na. Serigne Touba nag bu wootee jiital te maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu dajeeg moom, kon dañuy xam ne lépp wàcc na. Nga xam ne kon incha allahu taala noonu rek lañ ko fas yéene amale. Kon mbokk yi, nii rek la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci mbale mu am solo mi nga xam ne ñu ngi fii ci Touba, fas yéene ko ànd ak yéen incha allahu taala.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii ci Touba ba tey ci mbale mu am solo mi nga xam ne moom la ñuy def ci benn fanu safar. Ñu ngi ak soxna si. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla ba sëñ Touba.
Alhamdulilah. Noo tudd ak fa?
Adama Gueye, maa ngi dëkk Louga. Waaw, di sant Yàlla bu baax, jóge fi sori ñëw rek ci bale bi, ñëwaale tamit ci màggalu Touba. Di sant sëñ Touba bu baax, xam ne lii moom sëñ Touba rek moo ko man. Sama baay mu xaddamu baay ñas la, moog baay ñoo àndoon, ñuy ay taalibe baay, waaye ma sant Yàlla ba ma sëriñ bu mag bi andee ci boppam. Di sant sëriñ Cheikh Ndigal Fall bu baax. Jërëjëf sëñ Touba, sëñ Touba amul moroom, alhamdulilah.
Ba yaa ngi bale bu baax?
Waaw, maa ngi bale bu baax, ñu ngi bale bu baax, am ci yëg-yëg it ak ci leer. Di sant borom Ndigal Fall bu baax, sëñ Cheikh Ndigal, li lépp moom la Fall, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen, ànd ak yéen ba tey rek ci liggéey bi.
يا رب.